Yéene ku nekk lu baax, bañ a xalaatal kenn lu bon. Parce que bu fekkee da nga ñaaw njort ci ñëpp, yow yaay doon nit ki nga xam ne yow yaay sonn. Parce que mënoo ñaaw njort ci ñëpp, foog na yow yaa baax, su boobaa yaa ngi nax sa bopp.
Mais yenn saa itam booy ñaaw njort di foog, est-ce que du la permettre ngay mën a moytu?
Mais loo moytu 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 ci àdduna, moom laay wax rek, parce que man, bon, man la am naa droit wax ko. Man am na yoo xam ne gaw ma ko daal. Ay kii boo ko moytul dina la def lii. Pour man, dama gëm Yàlla. Pour man lu ma war a dal ci àdduna got Yàlla la, borom bi la. Ay fii boo fi awee, am na koo xam ne moytul ñaawar njort bul aw yoon bi, moytu ñaawar njort bul aw yoon bi. Foog naa yoon yëpp yoonu Yàlla la, yoon yëpp yoonu Yàlla la. Donc bu fekkee da nga jóg jël sa bopp dénk ko Yàlla, je crois su boobaa yu bari doo ko sot, doo si sonn si àdduna. Parce que y a des gens yoo xam ne dañuy ñaaw njort ba dem si maamun pour mu seetal leen, ne ko man kat dama ñëw parce que dama toog dama ñaaw njort si dara.
Waaw.
Waa ji di leen seetal te lim leen di wax dara du si dëgg, mais ñoom dañ koy gëm. Xamul tax ñu koy gëm? Parce que dañu ñaaw njort si loolu. Te loo ñaaw njort, boo déggee kii mun nga dem mu defal la, xoolal la, su boobaa da ngay gëm. Mun nga toog fi yow ñaar njort ne ah man de Moussa waxtu bi ñëw si bureau bi am na lu ma koy gis mu yor daal. Te bu demee am na lu sama yaram di yéeg, nga ñaaw njort. Dem seeti koo xam ne day xaw ma affaire yooyu lay def, day njabar wala xoolal la tane, je ne sais pas, seen genre affaire yooyu.
Day pettaaw.
Mu xoolal ne la Alima, kooku de bu ñëwatee sa bureau moytu ko, te Yàlla xam ne ne Moussa buy ñëw si bureau indaalewul dara, dara indiw ko fa lu dul waxtaan ak yow. Mais kooku yow ñaar nga njort, tooñ nga sa bopp, parce que dem nga wékk koo xam ne sa bopp pour mu xoolal la ko, dara du la ko fa wax lu dul loo xam ne dafay renforcer sa ñaaw njort si nit. Donc ah gëw ma ko, gëw ma ko.
Kon njabar amul. Njabar amul.
Affaire moom Benoît gëmu ko de.
Waaw, man gëw ma ko. Donc moo tax ma ne nit ki loo ñaaw njort ñaaw njort ñaaw njort, am na yoo xam ne waroo si ñaaw njort. Ñaaw njort nag baax na, parce que àdduna bi ñaaw njort nag am na ñoo ñaaw njort nag am na ñoo xam ne gëmuñu ko, am na ñoo xam ne gëm nañ ko.
Ah ah ah.
Xam lu tax ma ne ñaaw njort des fois xaar
La ilaha illallah.
Des fois mu baax.
mu pare comme li ñuy wax
Ah. Ba tànk bi danga koy tàllal wala nu bank ko.
banque naa ko, comme li ñuy wax xarit.
Tànk ab tànk danga koy tàllal wala nu man xaw ma lii.
Alima, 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 defal ndànk, defal ndànk.
Barke borom Tuubaa fu ma sëgg fa laay dee. Danga may ree rek. Man danga may ree rek.
Comme li ñuy wax xarit, comme li ñuy wax xarit, man su ma demee ba nar a ñaaw njort sama xarit, ah, ba nar a ñaaw njort sama xarit, ma bàyyi ko.
Ñaaw njort nag baax na. Ñaaw njort.
Donc moo tax ma ne gëw ma ko. Lu tax ma wax su ma demee ba nar a ñaaw njort sama xarit, sama xarit bu ma nar a def loo xam ne lu bon la, ma ñaaw si njort ne kii am na lu ma def loolu bon, ma effacé wu bàyyi ko. Moo tax bu fekkee da nga nekk si yoonu dëgg, munoo toog di xalaat ne nit mun na la def loo xam ne yaa ngi siy ñaaw njort, parce que bu fekkee tu es sain, clean, am na yoo xam ne doo si ñaaw njort si këru àdduna. Mais bu fekkee am na yoo xam ne da nga koy def, di nga si ñaaw njort ne nit mun na la ko def loo.
Am na yoo xam ne nit du ko def te da cay ñaaw njort wala mu rafet sa njort am ca incident bu rëy. Sa soxna la yaa ko jël yóbbu ko Europe, dagal ko billet, mu nekk sa wet, nga bëgg a am, bëgg mu am, nga bàyyi ko mu dema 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 dem ba miin, gën laa xam fa nga ko yóbbu, am la nga xam ne moo fay téye nit di la fa téye. Nga dem ne ñaadam ñaadam ëlbatiku ñëw fekk ko ci anam boo xam ne neexu la. Ñu bari ñu mën ngaa ñëw fekk ko ak geneen góor, wala nga ñëw fekk góor nangu ko, wala nga dem tukki ñëw fekk ko mu déloger fa ngeen jóge, wala ngeen bokk kër mu taxaw indil la ay problème, ngeen ne ñaadam ñaadam, mu daw wooyu police, police ñëw ne la d'abord li ñu njëkk a wax dégage 50 mètres.
Comme banaanam
Du noonu la ñuy wax Benoît?
50 kilomètres.
Non, xaw ma ndax loolu la ñuy wax de, xaw ma ndax loolu la ñuy wax, parce que ma ne
Ah kay 50 mètres na ñuy wax ne dand ko kër gi. Dama ne soo fa jotee Europe laa la wax, waxuma la fii. Europe soo fa jotee ak sa soxna, su police ñëwee la mu lay njëkk a wax, ku góor ki génnal kër gi dand ko 50 mètres.
Père nag Benoît moo la gën a miin foofu de.
Alima Ndione,
Gënuma faa min dem nan fa man ak yow ñoo ànd ñoo réer.
yow
Man ak yow
Ah waaye
40,
ñoo ànd, man ak yow ànd nan fa.
benn Amérique la ne.
Dem na fa, dem naa fa,
yow ka
Benn
lam fa xam laa fa.
fan nga dem?
Amérique la ne.
Dugg na avion, dugg naa avion.
Yow fan nga dem? Ban ab man dugguma avion.
Mënuloo ma dara, dem nga dem naa.
Avion laa dugg.
Dama ne mënoo ma loo ma dara.
Alima, kii li ma wax moom laa démarré.
Dugg nga avion, dugg naa avion. Dem naa France.
Naka ngay amee sa jabar?
Ah, dem dugg na avion, dem dugg na avion.
Non, xam nga moom laa démarré sama discussion.
Dugg na avion, dugg na avion.
Ah.
C'est tout.
Loolu laa démarré.
Fii laa embarqué aéroport bi. Te fii am na ñoo xam ne ci këru àdduna dootuñu fi embarqué ndax tëj nañ ko.
Sëñ Modou Habib ñaanal la.
Barke borom Tuubaa Mbàkke. Di ma photo yow Àdduna.
Waaw. Bercy. Bercy, waaw.
Tubaab yi dama ne tubaab yi ma yàgg woon.
Bercy, c'est vrai.
48 heures nga def ñibbisi.
Oh oh, dama ne.
Non, benn def na 3 jours.
48 heures la fa def.
Def na 72 heures.
Def naa.
Benn dëkk la am, Paris la xam.
Je m'en fous, je m'en fous ak nu man demee, waaw.
Alima.
Te damay demaat de. Su soobee Yàlla.
Amérique nga war a dem nag.
Barke borom Tuubaa.
Ndax benn lim lay kii.
Su góor gi si Dieng jëlee Coupe d'Afrique, ma dem. Barke borom Tuubaa.
Nga pikiiru de.
Wallahi barke borom Tuubaa.
Alima.
Benn.
Famara Diédhiou su koy neex may dem.
Rapidement pour terminer, jox gars yi parole.
Suy neex Famara Diédhiou may dem.
Lii laay wax si ñaaw njort ni mu bonee.
May dem.
Parce que moom li mu njëkk a ñaaw njort mooy naka ngay takkee jabar di ñaaw njort si moom, Alima. Loolu ban nit a koy def? Je ne sais pas.
Ah, waaye nag mën nga
Bu fekkee da nga nar a takk sa jabar di ñaaw njort si moom, mais kooku est-ce que sëy boobu dina dégg?
Nga bañ ko takk.
Nga bañ ko takk, parce que kooku lu mu def nga ñaaw njort.
Ah, waaye Alima sàmm ci la de.
Te Yàlla xam na ne Même day nekk si tànk yu jub. Mais ñaaw njort.
Sàmm ci la de. Sàmm.
Loolu.
Ñu day sàmm de.
Wuy ma, loolu doo am si moom confiance.
Golo ca lex ba de. Sàmm.
Loolu bu la tàggoo doo ko bàyyi.
Ah.
Donc ñaaw njort si sa soxna moom lu ñaaw la.
D'accord.
Mais sàmm ci la.
Moussa.
Waaw, juste pour dire que damay rebondir un peu ci Benoît fi mu commencé wax. Li père wax am na, ñaaw njort ak ñaaw njort bokkul.
Waaw, yaa ñaw.
Mais ñaaw njort bu positif am na.
Waaw.
Nit da ngay dawal sa xel ci lu ñëwagul.
Ah, waaye soo dul dawal Ah.
Li ñuy wax lu lees waxul.
Jëli lu lees waxul.
Waaw, jëli lu lees waxul.
Waaw, lees.
Tant que tu n'es pas un témoin qui est auditif et oculaire, comme ni nga koy waxee.
Ah.
Dégguloo, gisuloo. Bul yóbbu sa ñaaw njort mu sori.
Waaw, mais nag del foog.
Il faut que del foog. Pour sóoraale lu ñëwul.
Del foog. Del foog de.
Waaw, mais ngay sóoraale lu ñëwul. Mais il faut que tu sois un témoin qui est oculaire et auditif.
Del njort. Del njort.
Ngay dégg di gis.
Waaw.
Surtout ci cadre jëkkër ak jabar, comme ni nga ko waxee, ñaaw na si sa soxna aussi nga dès l'instant nga dugg ci moom rek nga ñaaw njort, sëy boobu ba ilaa mi din dootul baax.
Ah.
Mais est-ce que nekkul ku jigéen au fait ku ñuy ñaaw njort ci yow, yow yaay wane li tax ñu ñaaw njort ci yow?
Waaw, parce que lu nuyoo woon ca ngoro ga feeñ na ci sëy bi.
Oh.
Dëgg la, papa.
Non, mais dëgg la, attends, Alima.
Alima, demeewul noonu de.
Alima.
Noonu la de, li Alima wax mënoo koo
Day fekk non, attends, day fekk
Alima, demeewul noonu de. Bul jàppale kii.
Wallahi li Alima wax mënoo koo toxal.
day fekk def na Non, day fekk def na ca ngoro ga.
Di nga ubbi téléphone, Alima.
Téléphone bi ubbi nañ ko.
Dama ni
Téléspectateurs yi mën nañ dugg au 88 628 89 90 wala
Jeex na, jeex na. Gars yi atte yow yow toogal rek nga
Non, juste attends.
628 28 28, mën ngeen ñu dog à tout moment.
Su fekkee yaa moom nit ñi, toogal nga xaar.
Waaw, xaaral rek ma jeexal sama temps de parole jox la.
Waaw.
Mais day fekk li olof di wax, lu nuyoo ci sëy, ci ngoro gi feeñ ci sëy bi. Su fekkee da ngay labat, nga tase fa keneen, nga muñ, nangu ne da nga bëgg place bi, mu la fay planqué, dem seeti keneen wala di génn, nga gis ko muy def naka su dul ñoonu, ba yow nga accepté loolu, lu boobaa lu la ca fekk yow la. Mais nag boo demee ba takk ndaw si
Ah, loolu nag mënta ñàkk.
Waaw, mais coach, naka ngay takkee kooku?
mënta ñàkk D'accord, mais boo demee ba takk ndaw si Non, moom laa lay wax, foofu laa jëm.
Ndax jigéen bu amul jëkkër ba mu traversé lay
Li Benoît def si laay revenir. Soo demee ba wóolu nit ki, takk ko, waratoo am ñaaw njort boobu.
Déglul Alima Ndione, jigéen ju amul jëkkër.
Ma ne jigéen bu amul jëkkër ba mu traversé ngay teg.
Déglu ko.
Ma jigéen bu amul jëkkër Non, amul def casting bu ëpp boobu la.
Da ngay def casting.
Moo tax nag moo tax fi mu toll ñu am problème.
Def casting de.
Mbaraan dafa rétrogradé.
Mbara.
Mbaraan doxatul ci réew mi, amatul. Ana ñi ko doon def? Munoo nax Benoît, nax père, nax Pa Moussa, nax oustaz, da ngay kal.
Mais booy def casting faaw nga segg.
Waaw, faaw nga Mais faaw nga Mais nag chance la.
Xool ñu bëri, faaw nga xool ñu bëri, xool benn, xool Pa Moussa, xool Moussa.
Sëy du choix, chance la. Mën nga am choix, mais mën nga am chance tombek ci nit ki, parce que xam nga li ñuy wax iceberg bi, li génn rek ngay gis, mais li ci suuf xamuloo nan la. Ñaanal Yàlla, Yàlla boole la nga am chance koo xam ne xelam ñaw na te nekk na nit ku am comme ni mu ko père Background bu baax.
Background.
Li ko indi si yow mu yéene.
Background bu baax.
Mais kuy seet si ak kuy sëy si bokkul.
Bokkul.
Te nit bu xemme, mais c'est très dangereux.
C'est très dangereux.
Yéen ñun di yéen ñaaw njort, yéen a ngi ko jël rek jëf ko ci góor ñi, ñaaw njort ci jigéen ñi. Ñun noonu la ñuy ñaawee njort ci yéen de.
Non, bari na ci fépp, ci lépp. Football sax, des fois ci terrain da ngay ñaaw njort.
Dëgg la.
Des fois nga xool Messi, on a dit que c'est le joueur qui réfléchit le plus rapidement, le ki gën a rapide, rapidité bi gën a gaaw que yeneen yi. Da nga koy gis daw, nga xalaat ne fii lay passe, fekkante du foofu. Boo ñaaw njort doo xam fa muy passe.
Messi maa du ñaaw njort ko yóbbu France.
Moo ko yóbbu, man moo ko yóbbu.
Oustaz.
Yal na ko fa ñaaw njort dalee la.
Soxna
Messi ñaaw njort ko yóbbu France.
Alima, maa ngi lay nuyuwaat baax, di nuyu kàddu yi ma fi jéggi yëpp.
Moo ko yóbbu
Rawatina père, moom dafay bëgg may xëccoog moom te du ma mën a xëccoog moom, ndax comme man ñi mel ni moom ñoo ma yar, damay bëri lu may tolloole ak moom. Waaye ñaaw njort buñ koy waxee, baat bi pour man, pour ñu mën a waxtaan ci, pour ñu mën a gën a dégg wax ji, il faut que ñu xam baat bi lan la, baat bi ñi mën a dëppoo ci baat bi ba pare.
Bala ngay dugg, maa ngi nuyu soxna si Jaw, sama maam Jaw la sant.
Waaw, sama soxna, jërëjëf.
Waaw, kii soxna mam kii nan.
Ndey Jaw.
Ndey Jaw.
Père, looy peegee oustaz nii?
Non, kii ragaluma ko.
Ah si.
Kii seetaan nga ma ak moom.
Non, daa mel na koo ragal.
Kii seetaan nga ma ak moom.
Doo koy peegee.
Pege.
Kii yow tamit.
Père père bàyyi père ñi dañoo bëgg a jaxase.
Bu ko fekkay.
Man sama maam Jaw la sant.
Waaw, yow jaw nga sant, jaw fara ma jaw xoor.
Ah, ñu ngi dëkk Njaween fii rue 22 fii.
Père, yow fépp nga am ay maam.
Maam mu jege. Maam mu jege.
Te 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 te.
Jobe Jaw moom moo jur Ngone Jogob Kayre. Ngone Jogob Kayre moo ma jur. Rue 22 mi ngi nii, moom Njaga Jaw ñu ngi nii fii rue 22 idéal. Soo ñëwee fii Jean de La Fontaine, kër gi ci topp Njaween, le journaliste Aline Diaw. Turfis bii kii ci fas yi.
Waaw.
Ñoo bokk menn maam.
Dëgg la père ba Benoît, père dafa bëri ay maam. Ay maam yu riis la am.
Père doomi réew mi la, père doomi réew mi nga, moo tax fu nu kii rek yaa nga fa, macha Allah.
Waaw, samay maam yëpp Jaw nan sant Njaween gi rue 22.
Su maam yu riis dañoo riis.
Way waaw, rue 22.
Léegi bu ñu waxtaan ci njort nag, xëy na wax nañ, tudd nañ sëy, ndax sëy bu jagee rek penc mi jag, xëy na moo tax ñi di si nekk di ko wax. Waaye ñaaw njort gu ëpp nag mën na xañ nit jàmm, te nit bu amatul jàmm bu jëfee du jëfam du ànd ak xel. Ñaaw njort gu ëpp mën na xañ nit jàmm, te nit bu amul jàmm bu jëfee jëf ju du ànd ak xel. Ndax soxna si ngay ñaaw njort si moom wala jëkkër ji ngay ñaaw njort si moom, loolu sëy dana fa jafe yéen ñaar. Mais nag mën nga ñaw njort. Ñaw njort mooy li naan góor gu fiir wala soxna su fiir, ndax am na loo xam ne boo ko gisee muy raam nga jàpp ne kat ci ñag bi la jëm, te ñag bi daa am lu mu làq la nekk ca gannaaw, da ngay fexe ba doo àgg ca ñag bi. Waaye firiwul nag ñaaw njort goo xam ne, par exemple, yow ak sa soxna bokk leen fu ngeen dëkk, yow yaa ngi fii, moom ma nga fee, ma ngay xëy di liggéey, yow yaa ngi xëy di liggéey, yow nga bëgg, yow bëgg xam lan la nekkee bi mu xëyee ba keroog muy tëdd, loolu yaakaar naa ne dana poser problème. Moom itam mu bëgg xam yow bi nga xëyee ba keroog ngay tëdd, loolu dana poser problème. Mais Alima dafa am lu mu wax. Ki ñuy ñaaw njort ci moom mën na am dafa def, dafa am lu mu def luy tax ñuy ñaaw njort ci moom. Mooy dafa am lu mu def, jëf joo xam ne war na tax ngay ñaaw njort ci moom. Léegi nag ñaaw njort gi bu amee dafa am loo jeexalee. Mooy jugement bi am. Jugement bi pour man foofu la erreur bi gën a nekkee, ndax tey bu dee bàkkaar la, nit ki bàkkaar bi mu def moom la digganteem ak borom bi, wala moom la digganteem ak société bi, wala moom la digganteem ak nit ki. Léegi ma jël benn misaal bu ndaw. Ñi am ku ñu jël fal ko nangam, mais bi ñu koy fal nangam train de vie am nii la woon, mais tey bi ñu ko falee bi at mi delsee wala bi mu demee ay weer, gis nañ ne que ni muy dundee tey ak ni mu doon dundee bokkul. Ñu ñaaw njortu ne dafa def malversation wala dafa am lu mu jël lu bokkul ak li mu waroon a jël. Dañ koo corrompre wala dafay teg dil wala dafay dóor. Kooku jàpp naa ne bu waa penc mi dajaloo ne kii kat dañ ko bëgg a saytu, maanaam dañ ko bëgg a auditer, ñaaw njort bu amul woon doo dégg nga ne OFNAC mi ngi fi. OFNAC mën nañ jàpp ne benn bëtu ñaaw njort la bu état am ngir lan, ndax dafa am ay yu mu dénk loo xam ne askan wi ñoo ko moom. Ñi jàpp ne buñ la dénkee yëfu ñëpp te kenn du la saytu, mën nga ci def jëfandiku bu bokkul liñ soxla. Moo tax ñu am benn bëtu ñaw njort bu tudd OFNAC boo xam ne mooy ñëw ne Alima, liñ la joxoon nangam la, loo ci def, fan la jàll, marché yi noo ko joxee, ñi saytu loolu ba xam ne kat fi nga koy jaarale foofu la. Pour man loolu du am benn jafe-jafe. Mais nag nga seen Alima.
Moom la ñoom Fatou Abdou di wax supposé.
Waaw, da ngay supposé, da ngay dégg da nga naan le présumé meurtrier, maa ngi dégg nga koy wax sànq.
Supposé.
Voilà, da ngay supposé. Kon loolu mënul ñàkk ci ak dund, ndax nag alxuraan bu fekkoon ne ñaaw njortu baaxul, alxuraan daf koy tere, waaye daf ne inna baada zanni ismun. Kon bu waxee baada mooy yenn njort yi bàkkaar la. Mooy nga gis nit ki rek daal di koy defal jugement bu catégorique, amuloo denn loo ko may. Loolu pour man buñ ko bëggee yemale si sëy dafay gàtt, mais nañ ko yóbbu ci penc mi ñëpp. Alima
Ci ba ci ay collègue de travail fu ñuy liggéeyee. Mën naa ñaaw njort ci Fatou Abdou, mën naa ñaaw njort ci Moussa.
Voilà, mën nga xëy Fatou Abdou mën na ñëw sol benn jëf neeram boo xam ne macha allah, bu subaa mu ñëw sol benn brodé autriche, bu gannaaw subaa mu ñëw indi beneen yére. Nga ne Fatou Abdou mii kat ñenn maanaam invité yi muy dal da leen di dóor, da leen di laaj xaalis, da leen di nangam, loolu ñaaw njort la. Pourtant Fatou Abdou am na benn frère am bu tudd benn, ma ngay dem fële, am na benn càmminam bu nekk feneen. Ñooñu noonu di jël li ñuy def si moom ak ay nitam yu mu am ak moom li muy liggéey ngir boppam. Ndax doomu aadama nit ku nekk da ngay booy dem di fekk nit ñi, am na noo xam ne war nga ko mel, am na noo war a comporter par rapport ak loolu. Kon loolu dafa am lu mu lay jaral, dafa am lu muy jar, dafay am njëg. Yow mi nga xam ne yéen a bokk di liggéey, xëy na mën na am amuloo boobu opportunité wala amuloo boobu sens, nga ñaaw njort ci loolu ba yow loolu mën na jur sa diggante yow bëtu piiraange, te fiiraange fu mu am bu yàggee soxor juddu, te soxor nag xar la moo xam ne lu baax lañ koy xonte.
Mais yan na ñaaw njort, est-ce que du soxor?
Day jur soxor. Parce que bu fekkente ne da ngaa jàpp ne par exemple sama daraa ji ni mu rafetee nii, nga xool ma daal ne waa oustaz daraam ji lu tax fu mu ko jëlee, ah moom daraam ji nangam.
Sañse nga moom.
Mujj gi bu ma Fatou Abdou waxee ne ma sa daraa ji rafet na, nga ciipatu loolu, ciipatu boobu dem ba am lu muy jër si sa xol. Te xol dafa nekk gétt goo xam ne fa la ñuy yeew xar ya. Bu dee xar mu baax la dafay yiwe, waaye bu dee xar mu bon la mooy soxor, te soxor jëf ju baax lay dundee. Moo tax ngay gis ab jullit di julli di gën a bon, di woor di gën a bon, parce que dafa am ci géttu xolam am xar mu soxor moom fa yeew. Yonent bi moo ne moytu ni ko leen soxor, ndax soxor kat dafay lekk jëf ju baax Comme ni safara di lekkee matt mu wow. Léegi nag yow nga ne jullit nga, waaye yéene woon nit benn mérite bu mu am, nga teg ko ci ñaaw njort. Moo tax ñaaw njort dafa nekk buntu bàkkaar boo xam ne war nañ koo mën a moytu, ndax ne gis nga li ñu fi doon waxtaane sànq.